Asalaamaaleykum. Donc Yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indil leen yaasa. Waa tey yaasa lakk jën la ñuy def, waaw, ànd ak ay crudité, ñu boole si tuuti brochette crevette, daal di ko décorer, boole ko si mu safal ko, gën ko neexal rek. Waaw, pour jën yi nag, gis nga waas laa am tey jii nag, dama waasu Fuuta laa am. Waaw, waas yi ñu ngi jóge ba Fuuta Tooro ci Absa Sekk, sama doom ju baax ju yaru jooju moo ma indil waas yi, nekk ci restaurant Le Bissap, nekk sa Njum, di togg togg yu neex, moo ma indil lii di waas yi. Waaw, pour recette bi nag, gis nga dinaa am naa ñetti waas yoo xam ne damay ñëw mariner ko ba mu saf, ñu daal di ko lakk ci fourneau bi ndax mooy gën a saf. Def naa fii sama kilo soble. Waaw, sàkk naa ci tuuti nag loo xam ne dama koy mariner mu nekk cru, ma teg ko si, boole ko si lii, dama koy togg soos. Am naa fii tuuti crevette, dina am citron, ci soosu kaani la bu fi desoon, dama koy boole ci mariner bi lakk jën yi. Gis nga kii sama kii bi la, purée d'ail bi moo nekk noonu, nokkas royal baa ngi nii. Dina am tuuti arôme resto, vinaigre, poivre, poobar doom. Gis nga lii laay jël wal ko ci gënn gi ba mu nooy, boole kook laaj ak nokkas royal, kaani, poobar moom ak citron, vinaigre, moom mooy mariner jën yi. Waaw, lii nag mooy doon sama marinade crue bi ànd ak sauce bi. Waaw, gis nga soble yi ni ma ko daggee, lii laa ko daggee. Waaw, lii laa ko daggee, dangay teg rek. Soble bi dama ko dagg ci digg bi ba pare di ko ci mel ni ku ko ci gratter noonu, mu daal di ma defal dagg bu sew bi. Waaw, yii ma dagg ko en quatre, après dagg ko ay dagg yu sew, ay lamelles yu sew. Waaw, soble bi tamit mi ngi, soo buggee am façon soble bi, soo buggee am façon soble bi, gis nga soble bi ngay kii bi ngay jël, ana paaka ba. Boo buggee am façon soble bi, paaka bi ngay jël, gis nga, waaw, da ngay dagg nii, di dagg nii, dindi bopp bi. Waaw, soo ko xasee ba dindi, waaw, léegi nag mu def benn trait bi ci digg bi. Soo daggee nii rek danga koy am, nga daal di ko tas. Waaw, soo daggee nii, gis nga, nga daal di ko tas. Waaw, dafa rafet ci yaasa. Waaw, booy def sa yaasa nga dagg façon boobu, dangay am soble bu rafet, macha Allah. Waaw, mu ngi nii, ñu daal di commencer recette bi nag ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi gis nga soble laay jël ak poivron. Waaw, boo amee rouge baax na, verte baax na, waaw, boo ci am rek baax na. Nga boole ko genn wàllu doomu soble. Bu dee amoo purée d'ail, ma def sa laaj, def sa kaani. Waaw, léegi man laaj bi ma am dañ ko wal moo tax, mais yow da ngay jël sa doomu laaj, ñetti doomu laaj wala ñeenti doomu laaj yu dijj. Waaw, jën moom bu koy mariner, def si tuuti laaj, neex na si. Waaw, daal di tibb fii benn kuddu, sama kuddu, sama nokkos royal bi moo nekk noonu, daal di ci def si sama soosu kaani bu fi amoon, bu fi desoon rek. Yow defal sa kaani xeeñ, sa kaani sofia, wala ko ndoxu kaani bu sew, wala kaani chili boo am rek, def si tuuti moutarde. Waaw, léegi lii laay jël daal di ko wal ci kii bi, mixeur bi, ba mu mokk. Waaw, léegi gis nga def naa, wal naa kii bi ba pare, mélange bi ma leen wanoon. Léegi poobar laay def, def ci tuuti dëwlin, genn wàllu citron, vinaigre ak tuuti arôme resto, moom laa ciy def. Léegi dama si daal di def citron bi, genn wàllu citron, waaw, moom laa ciy def nii. Daal di ci def tuuti poobar.
Def ci tuuti vinaigre, daal di ci def arôme resto mu saf, def tuuti xorom, tuuti xorom. Waaw, daal di tëjaat, mixé ko, wala nga jël sa kuddu mélangé ko rek. Waaw, léegi nag ma daal di ci def dëwlin bi, daal di dem nag mariner sama jën. Ñu daal di commencé mariner jën yi. Ah, gis nga tey nekk sauce bu saf bu neex moo nekk nii. Fi mu ne sauce yi maa ngi préparé moom ak nokkas royal yi, comme ça ma def ko ci ay pot nag di ko jox ci ay nit ñi, bu ko defee ñoom it ñu mën a am yenn nokkos yi. Waaw, ba pare dinaa ko filmer incha Allah. Waaw, defal leen ko à part, bu ko defee ngeen am soosu lakk, parce que sauce bi mën na dem ci lakk yàpp, mën na dem ci lakk jën yépp, ñaari lakk yépp da ciy dem, surtout boo yaasa nag. Waaw, léegi nag gis nga damay daal di jël sauce bi, gis nga sotti ko nii, daal di def mélange bi rek, mélanger ko ci, dugal ko ci trait trait yi ba mu dugg yépp ci biir. Laa koy def ba mu pare yépp. Gis nga, waaw, pour mu mën a dugg bu baax, foog nga jël jën bi def bàyyi ko nii, ko defee mu ubbeeku. Waaw, man bugguma ngeen rate dara, lépp laa bëgg ngeen xam nuñ ko defee. Waaw, jën bi danga koy xaw ubbi nii, def nii, soo paree dugal ci biir bi mu fees, ci bopp bi yépp mu fees dell. Nii lañ koy defee, nga daal di teg, jël beneen bi. Loolu laa leen doon bëgg wan. Léegi nag dañuy mariner soble bi. Am naa fi vinaigre, ki genn wàllu kaasu ndoxu lingom la. Léegi ci genn wàllu kaas bi dama ciy def. Soo paree nag yaay xool sa sauce noo ko bëggee, bu dee da nga bëgg mu am citron mu saf wala mu léger. Waaw, man daal def naa genn wàllu kaasu citron, kaasu ataaya, feccali ko ak vinaigre ba mu fees. Su ma paree bu saful ma dolli. Waaw, dinaa def moutarde, sauce resto, dina am laaj mu ak kii xorom, wax naa moutarde bi ak xorom. Waaw, léegi ñu daal di préparer marinade bi. Waaw, léegi daal def ci nokkas royal bi, daal di ci def genn wàllu kaasu citron ak genn wàllu kaasu vinaigre, moom laa boole mu nekk benn kaas, ma sotti ci, daal di ci sotti poobar, daal di ci def purée d'ail, daal di def moutarde, def xorom, def ci sauce resto arôme. Léegi xaaral ma def ci tuuti sauce soja, sauce soja. Daal di def sama mélange. Waaw, léegi mi ngi ni mariné naa sama soble ba pare. Waaw, léegi dama koy tëj fi, bàyyi ko ba ci kanam, daal di dem lakk jën yi. Waaw, léegi gis nga pare naa yépp, defal leen seen papier film. Waaw, léegi nag li may def, damay mariner crevette bi. Waaw, crevette bi dama leen ko fàtte woon, gis nga dama xar gannaaw bi. Soo bëggee sa crevette boo bu dee da nga bëgg mu lemu, da ngay jël paaka bi nga dagg gannaaw gi, comme ça nga nettoyé waale ko sax, dindi butit bi di nekk fii. Waaw, boo ko dindee, boo koy brochette, boo lemee nii rek day taxaw. Waaw, léegi nag li may def mooy daal di ko mariner ba mu saf. Moom dama ciy def tuuti kaani chili, dama ciy def tuuti tuuti kaani laa ci def. Boo amee sa kaani bu mokk baax na, wala nga dëbb tuuti kaani sofia bi sax moo ci dàqati.
Nga daal di ko mélanger nii ba yépp na jaar yoon. Léegi mariné naa ko ba pare, gis nga dama ci sànni tuuti poobar, daal di wis tuuti dëwlin ci kawam. Moom it dama koy tëj nele, daal di dem boyal sama fourneau, ñu def ko ci bantu brochette yi, ñu daal di lakk yépp. Waaw, léegi gis nga crevette bi teg naa ko. Waaw, jën yi tamit teg naa ko, ngi lakk ndànk-ndànk. Léegi xaar tuuti mu ñor, bàyyi ko foofu muy lakk ndànk-ndànk. Waaw, léegi teg naa dëwlin gi, li may def mooy daal di ko rosi. Rosi yaasa bi. Léegi nag gis nga crevette bi, gis nga ni muy ñoree ndànk-ndànk. Maa ngi koy wàññi wàjji ak jën yi. Xal yu ndaw rek, nga lakk ko ndànk ba mu ñor xomm, ndax bu xal yi baree day doore te du ñor ci biir, moo tax tuuti xal rek. Léegi gis nga sauce bi presque léegi mu pare. Léegi damay tànk fii ci diwlin bi, waaw, daal di ko def ci. Day dem tuuti ci mariner soble bi. Gis nga soble la, tuuti poivron, tomate fraîche, tuuti moutarde, tuuti vinaigre, quelques gouttes de citron, tuuti citron rek. Waaw, moom lay ñëw daal di ko mariner foofu ci soble bi, mu nekk sauce crue ci côté bi. Waaw, lii moom daf ciy dem décoration rek la. Olive noire la bu ma fi am rek ak poivron bu jaune. Waaw, daf ci des ma rafetalee ko yaasa bi. Waaw, rafetalee yaasa bi rek, sauce bi rafet. Waaw, léegi gis nga may def tuuti vinaigre. Waaw, def citron, genn wàll citron bi la, mais duma nar yépp sax, day des. Waaw, daal di def tuuti xorom, tuuti rek, xorom bu bari baaxul, tuuti. Daal di jël ci dëwlin bi ma wàññi woon, sotti ko ci kawam. Waaw, poobar bi mi ngi woon nii ci côté bi, ma daal def mélange yëpp. Nekk sauce crue. Ko ci côté bi, neexal yaasa bi, rafetal ko aussi. Gis nga sauce bi pare na, macha allah. Ngoog, léegi damay fay gaz bi, daal di togg ñànkatang bi. Yaasa bi pare na, ma ngoog. Gis ngeen brochette crevette yi moo nekk noonu, sauce bi moom mi ngi noonu, pare na. Waaw, jën yaa ngi lakk nañ ko ba mu dooree, macha allah, yépp ñor na. Sauce crue baa ngoogu. Gis nga sama plate décoration rek pour mu rafet. Waaw, décorer rek pour mu rafet. Gis nga carotte la râpé rek, râpé bu dijj bi, daal di ko def ay copp teg ko si. Xam nga lu weex moom loo ko booleel mu génn. Waaw, léegi xanaa séddale rek a des. Seen yaasa pare na, macha allah, mi ngi nii saf-sap. Waaw, xam nga crevette moom fu mu ànd ak jën bu ñu lakk moom kenn waxatu ko. Mi ngi nii, neex na, saf na, présentable na. Waaye togg leen ko, am sa gan ba tegal ko li du wax dara. Waaw, yëpp macha allah, leen ko yekkal yéen ñépp. Ñuy xaar yeneen togg. Di remercier bu baax Absa Seck bu restaurant de Bissap. Waaw, restaurant de Bissap ca Njum, maa ngi lay ziar bu baax, di la remercier.